La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
La ilaha illallah. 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 Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ci turu Serigne Cheikh Fall moom sëñ Modou Moussa Fall, ñu gën koo xam Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng, moo fi ñëw tey jii bàyyi ko ci Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda mi fi toog a jotaayu maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ñaan Yàlla sunu borom sa borom yokk aw fanam ci dolli ak wéram, waaye ak mboolem njabootu Cheikh Fall gi. Kaddu yi mu jox sëñ Saliou nag mu bëgg ko yëkkati ba ñëpp dégg ko, ñu may ko ak dégloo. Sëñ bi nee na asalaamaaleykum. Nee mi ngi nuyu bokki taalibe yëpp. Nee ñi ngi jiital nuyoo bi ci Cheikh Moustapha moom sëñ Baara moom sëriñ Fallilu. Nee di ko nuyu, waaye di nuyu nag ñin fi fekk ñëpp ten sant Mbàkke tey bokki boppam, di nuyu taalibe yi nga xam ni ak bëgg sëriñ bi rek moo leen fi indi. Sëñ baa ngi nuyu ñëpp Mbàkke. Sëriñ Cheikh Ndiaye nag di jëwriñ ji sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda, moom mi fi nekkal maam Cheikh Ibra. Nee na moo leen yónni si ci yow, boole leen ak njaboot gii. Sëriñ Assane Fall a ngi nii, ak sëriñ Waseenu, ak sëriñ Cheikh Assou Ndiaye, ak sëriñ Falilou Fall xalifab sëñ Modou Aminta Fall, ak sëriñ Moustapha Fall Falilou ak doom yëpp. Nee na ñëpp ñëw nañ. Nee na délégation bu am solo moom la sëriñ bi def ci yow. Nee nag ndax xam fi mu jëm si, ndax nee na moom kat waajuram wa ak sa maam benn lan woon. Nee na ku ko fekkalul am na loo ci dégg ci diggante sëriñ Fallou ak sëriñ Modou Moustapha. Nee loolee nag moo tax lii mu mel nii. Nee na ñu ngi lay siyaare ak njabootu sëriñ Modou Moustapha gépp. Nee di ñaan it sunu borom dool la fee gën a yàggal, nga yàgg taxawu bisub sëriñ Baara Mbàkke bii, ndax yow kat sa waajur wa yoon wépp a ko xam ci bëgg gum bëggoon murid yi ak taxawu gum leen taxawu. Xanaa li nu ci metti rek mooy lim fi toogul ci jotaay bi lu yàgg. Nee waaye loolu nag jëfi suñu borom la. Nee ku liggéey ba matal faaw nga wàcc, ndax ay waajuram la fekki, ndax maamam a nga fa ak waajuram wa sëriñ Fallilu Mbàkke. Kon nag sëriñ bi nee na nga dolli koo ñaanal moo njabootu Cheikh Ibra Fall gii ban mën leen a liggéeyal Mbàkke. Nee jenn yitte rek lan am, amuñu genn bëgg lu dul jëfe seen ndigal, ngeen di leen digal ñu di ko jëfee. Nee ko nag Mbàkke nee na Mbooloo maa ngi nii ci sa kanam. Kenn xeebu la. Ndax xam na nag ki nga doon. Xam na ni fi nga bàyyi ko. Boo ñaanee dana am. Kon ñaanal ko mu dëgër. Ñi topp ci ginnaawam dëgër. Ban mën laa liggéeyal. Jërëjëf Mbàkke. Loolu la sëriñ bi waxoon ni nan la ko jottali bu ñëwee. Jërëjëf Mbàkke. Nee na njaboot gépp a ngi nii nag sa kanam. Nga ñaanal leen ci sa barke maam. Jërëjëf Mbàkke, jërëjëf Mbàkke.
Ah, sëriñ bi, sëñ Moustapha nee na mi ngi leen di nuyu. Nee na mi ngi leen di ziyaare. Nee na mi ngi leen di delloo ay kàddu cant. Léegi la ma déey ne ma damaa bëgg nga waxal ma njabootu Cheikh Ibra gii ne leen ci ñoom laa bokk. Loolu la ma wax. Damaa bëgg nga waxal ma njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gii ne leen ci ñoom laa bokk. Waxal ma itam loo mën a wax ci pas-pas na ci ñoom lañ koy yoroyee. Loolu la ma sëñ Moustapha déey. Kon Fall, sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant. Bi ngeen di ñëw ngeen fi fekk rakam muy sëriñ Ahmadou Mbacke moom sëriñ Modou Bousso Dieng moom Cheikh Mamadou Fadal. Bu ñëwee toog, njabootu Cheikh Ibra ñëw toog, nit xam histoire ci ginnaaw dana xam ne lu jaadu la. Ndax Cheikh Mamadou Fadal mii maamam bi ma noppee ci jumaa ji daa xool la ca gën a sémbale mu ne Cheikh Ibra Fall a ngi nii. Loolu mooy yoonu murit, yoon wii su dee dëkk yoon waaye Cheikh Ibra foofa la ñuy jaar ngir dem ca. Kon siyaar bii ngeen ko siyaare si, nee na xolam sedd na. Pas-pas bi ngeen am ci Cheikh Mamadou Muntaxa, am ko ci njabootu sëñ Touba, ak jëf ju rëy ji ngeen di jëf, ak kaddu yi ngeen ko néewale, nee na yàlla na leen ko sëñ Fallou fay. Sëñ Amdi Modou Mbend mii fi nekk, nee na mi ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér, ndax moom waay juróom Cheikh Amadou Lamine dafa bëggoon Cheikh Ibra ci xolam, ndax xam na ni sëñ Fallou meloon ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye moom mii Fall ngeen ñaanal ko mu yàgg fi, ndax yitteem mooy taalibe yi, mooy murid yi, mooy bokk yi. Léegi laa ko wax ne ko diw mii sab taalibe, mu ne ma ñun ñëpp ay mbokki taalibe lañ, man awma taalibe, ay mbokki taalibe lañ. Ngeen ñaanal ko mu yàgg fi lool te wér. Fall, yéen yàlla na ngeen fi yàgg lool te wér, ndax sagub yoon wi ngeen te it la maam Cheikh Ibrahima Fall bàyyi woon ba tey loola yéen a ngi koy dox. Su ngeen fekkee sëñ Axma faaw ñu leeral loolu. Jërë ngeen jëf.
Nu mu ñaan nanu ñaanal rek, nanu ñaanal rek, na ñaan rek.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen chaîne Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.